Ayca, jërëjëf, jaa ngeen jëf Aliou Ba, jërëjëf Passepartout, jaajëf, jaajëf Yacine Pouye. Aliou, wàccel ma ci suuf tuuti. Jërëjëf Anna Rocha, jërë ngeen jëf internet ak auditeurs yi nga xam ni ñu ngi bàyyi xel ci RFM bu baax a baax a baax. Jaa ngeen jëf, yéen a ngi seen journal des faits divers xalaas, ànd ceeg ba tey Mamadou Ndoye Bane, monsieur le maire. Bane, maa ngi lay ziar.
Maa ngi lay ziar, jaajëf, maa ngi lay ziar, di ziar Ndiaye, di leen ñaanal jàmm, di ko ñaanal ñiy déglu ak ñiy dégluwul ñëpp. Yàlla na leen Yàlla defal jàmm.
Amiin yaa rabbi.
Amiin, amiin, amiin.
Amiin yaa rabbi. Ndiaye, l'homme de Ngaabu, romb naa Ngaabu, sama xol ba féex, sama xel ma dem ci dëkk fa. Maa ngi la koy sas daal, di la ko teg ci sa loxo. Maa ngi lay siyaar bu baax.
Maa ngi lay delloo siyaar bu baax. Waa Ngaabu nee na na sam xel dal.
Aci kon jeex na.
Da ngay ñëw nga wax fa nga bëgg a dëkke, ñu fàkkal la fa pàkk.
Waaye yow li neexul.
Waaye doo fa étage.
Ah.
Waaw, te mu moom amul bâtiment buy sut jumaa ja moom. Soroor ya.
Ah.
Waaw, loolu moom.
Waaw, bu may ñëw.
Loolu de mooy condition moom.
R+1 rek.
Ñëw vacances, non, loolu garaawul, bàyyil bu may ñëw vacances.
ñoom R Daal la ñuy bañ R.
Bàyyil bu may ñëw vacances. Ndiaye, bëgg naa am ci green card Sénégal.
Souterrain ngay def.
Eh, bàyyil bu may ñëw vacances, bu ma ñëwee naa xool nu ma koy gérer. Ba fa amee 3 R+1 moom ak R+3.
Pa bi naan xaw ma nan Ngaabu.
Waaw.
Nu mu tuddati? Pa xaw ma nan sëñ Modou Diop Ngaabu.
Noonu Modou Lo.
Modou Lo Ngaabu.
Waaw, Safinatul Aman.
Kooku nga fay fekk de.
Ah, kooku sama
Mooy joxe laissez-passer.
Amul musique.
Ah.
Amul sol tuba yu gàtt.
Ah, amul Aba Show.
Amul Aba Show.
Peew sax dañ ko fay tere.
Amul soli casquette.
Waaw.
Kër gi may ñaan pour sama yaay la de.
Ah, condition bi de, non.
Amul peew.
Waaw, moom kay yooyu yëpp moom.
Laay Ngaabu, yàlla na seen jàmm yàgg.
Non, caaya rek.
Ay ci nañu dem xooli waa Green Card Sénégal, Ndiaye.
Muy yoon bi gaaw te wóor ci képp ku bëgg a dem États-Unis d'Amérique, mooy Green Card Sénégal. Li tax ñëpp taamu leen, bëgg leen, ñoom it ñu ñeme li ñuy def, moo di dañ cee yàgg, xam ko, teg ci fii ci Sénégal. Lu jëm ci wàllu loterie ngir gagner Green Card, mën a dem États-Unis d'Amérique, ñoo ci teg tànk. Daanaka waa réew mi yëpp ñoom la ñu wóolu, ndax lu ñuy def moo wér, moo wóor. Green Card Sénégal, bu ngeen demee place Obélisque, am na point d'inscription bu ñu fa def, ngeen mën a tenter seen chance jëm ci gagner Green Card Sénégal. Yemul foofu ne it am na beneen point d'inscription bu nekk Foire de Dakar. Mbindu mi nag li ci des bariwul. Képp koo xam ne am nga yéene tenter sa chance ngir gagner Green Card, war a bëgg a dem États-Unis, soit da nga fa bëgg a jàng, da nga fa bëgg a dëkk, wala da nga fa bëgg a liggéey, gaawal gaaw tenter sa chance. Bu la neexee aussi mën nga woote ci 77 027 22 22 wala 76 341 40 40, tenter sa chance ngir mën a gagner lii di Green Card.
École ubbi na tey, Ndiaye, nañu wax ci SIPEX.
Muy Société industrielle papeterie express du Sénégal, ñi liggéey kaye yi ñëpp di wër bu école ubbee, moo di cahier Espoir. SIPEX moo koy defar. SIPEX nag kenn dootu leen présenté ci réew mi, ndax ñoom seen liggéey rek présenté na leen, waaye dañ di gën di innover saa su nekk ak ay installation ca Diamniadio, ay machine haute technologie, équipe bu professionnelle dynamique, 100% yi sénégalais ñoo ko taxawal, di ci liggéey lu am solo ngir doomi Sénégal yi. SIPEX indi cahier Espoir, cahier yi nga xamante ne ji papier qualité bi gën la ñu ko defaree, cahier yi nga xamante ne ji bu dee wàllu yàgg rek tegal ci seen loxo, cahier yi noppal parents d'élèves yi, ndax dafa am couverture cartonnée, am couverture plastique. Couverture plastique yi nag ci couleur boo ko bëgg am na ko, c'est-à-dire boo utiliser cahier Espoir soxlaatul ngay jënde protège, économie la. Distributeur exclusif yu cahier Espoir fii ci Sénégal, LPM la, librairie papeterie Mohamed bi nekk ci Bourguiba, ba nekk Sandaga, bi nekk Colobane, bi nekk Tilène, bi nekk Kër Massar, bi nekk Kaolack, wala GBS bi nekk Mbour, wala GBS bi nekk fële ca Kaolack. Mais nag am na benn supermarché scolaire boo xamante ne ji Hello Partenaire la ñu koy wax, mi ngi en face université Cheikh Anta Diop de Dakar, immeuble Le Forum. Boo fa xasee ba dugg, lépp loo soxla ci fourniture bureautique wala matériel informatique am na ci Hello Partenaire. Bu la neexee tamit, yow mi soxla ay fourniture te mënoo déplacé wu, wooteel ci 633 21 24, 77 633 21 24, nga yónnee leen sa liste, ñu defal la, gérer la sa commande, yónnee la ko te joo jógee fi nga toog. Loolu mooy SIPEX, loolu mooy LPM.
Bu ñuy yeb ci saagu xale yi seen goûter, bu ñu fàtte mukk fromage bi nga xam ni mooy l'écran.
Nouveau fromage de l'écran est à votre disposition ngir xale yi, ngir mag ñi. Ni nga ko waxee, képp koo xamante ne ji sa doom mi ngi dem école ak niveau bu mën di toll, laaj goûter, dee ko ci booleel fromage l'écran. Li tax moo di fromage la boo xamante ne ji dafa fees dell ak calcium, mais vitamine A, waaye également dafay jàpp ci croissance xale bi ci ni mu gëne. Am na vitamine D. Ni ñu koy waxee, c'est le compagnon idéal des petits et des grands, mais également des papis et des mamies. Fromage l'écran bàyyiwul kenn ci réew mi.
CCPS.
Comptoir commercial de plomberie du Sénégal, ñi nga xamante ne ji ñoom ñoo teg tànk ci wàllu matériel plomberie fii ci Sénégal, spécialiste yi ci wàllu matériel sanitaire, wàllu pompage, lépp loo soxla ci lu jëm ci loolu, demal ca Comptoir commercial de plomberie du Sénégal, CCPS.
Seen showroom rue Valmy angle Ngalandou Diouf la nekk. Am nañu place Tolbiac ngir gën leen a jege. Feneen foo nekkit, bu la neexee mën ngaa woote ci 77 517 98 29 wala 77 401 55 69, mën a am ci yu baax yi CCPS indil waa Sénégal.
Jërë ngeen jëf suñuy partenaires yéen ñi nga xam ni kóolu teggee confiance gi ngeen am ci ñun di ko jaay nag muy jar bu baax ba ngeen ci yëg seen bopp baan.
Waaw.
Lan moo xew si një?
Am na benn vidéo bu ma leen yónnee, benn xale bu jigéen boo xam ni xam naa ni daal dafa feebar, mais dafa nekk Sindia. Benn famille bu baax for ko, téye ko, di ko toppatoo. Waaye xam naa dafay bëgg a yàgg nag, ndeysaan. Ki ko yore moo nekk nii di wax, ñu déglu ko nga xool.
Aja.
Leen wax nag sama mbokk jullit yi, dama foroon benn xale, benn njeeg su ndaw la rek, mën naa ni njeeg su ndaw a ndaw la sax, waane daa wéradi. Bi ma koy for nag ci jamonoy couvre-feu bi, su ma juumulee jamonoy couvre-feu bi ci laa for xale bi. Xale bu jigéen la, mais bi ma ko foree nanguwul woon a wax. Boobu nag mu ngi nekk ci melokaan bu doy waar, ndaxte nit ko xelam dem la. Ngeen jéggal ma ci kàddu gi, nit ko xelam dem la. Mu doon xale bu jigéen, mais ci ni ma ko gisee tukulóor laa ko teg. Waane Yàlla di dem, biñ ko foree indi ko ci biir kër gi, ñu sang ko ba mu set. Biñ ko sangee ba mu set, defaral ko bopp bi ba mu baax, solal ko ay yére, du ko jox muy lekk, du ko jox muy naan, téye ko ci biir kër gi nag, xam ne jigéen la, te jigéen bu ne lay mun na laa dab, mun na laa dal. Donte xamuñu ay mbokkam, ñu jaayante te Yàlla sunu borom tax, ba keroog Yàlla sunu borom dañu woon ay mbokkam. Ñuy dem di dem di dem ba benn jëmmo jamono, ndax du nangoo wax, ñu daal di koy laaja, mu sàcc wax. Ñu ne ko: "Yow, sa papa nu mu tudd?" Mu ne Samba Gueye la tudd. "Sa yaay nu mu tudd?" Mu ne Ami la tudd. Mu ne: "Man am naa benn doom, wérul nag." Mu daggaat fa wax ci. Wala nga loolu mun naa doon dëgg, mun naa doon ba tey jii tamit boroom xel mu dem rek, ndax boroom xel mu dem moom nu ko neex la koy waxee. Léegi bañ ko yoree boobu ba tey jii gis ñu ay mbokkam, ñu ngi ko yëgle fu ne nag, ndax loolu ba mu amee dem naa police sax, wëlbatiku naa dem ci chef de quartier bi, ñu ne ma téyel ba keroog ngay gis ay mbokkam. Mu ne moom ay saagay la tudd. Waa nag loolu la wax, xam ndax loolu mooy turam dëgg am diir, waa dana moom ay saagay la wax. Waxam nag bëriwut. Ma bëgg jaam Yàlla yépp jaayante ci Yàlla sunu borom, ndax yitte woo nañu gis ay mbokkam lool, macha Allah, yitte woo nañu gis ay mbokkam. Moom nee na ay saagay la tudd, xale bu jigéen bi njeeg su ndaw a ndaw la sax, ndax dëgg Yàlla. Waaw, moom wérul, xel mi daa dem. Léegi bi xel mi demee ñu for ko. Bon nag loolu ñu ci mun a jàppalee moo ngi fii ci ñun Sindia. Sindia la ñu nekk, ñoo ngi nekk. Man Khady Sow laa tudd. Ñun ñoo ngi Sindia ci lawbe gi. Boo wàccee Sindia, boo jëmee Mbuur, Sindia ngay njëkk a jot. Boo jógee Dakar, ñun ñoo ngi foofu. Ku ma dimbale te Yàlla sunu borom tax, man la Khady Sow, dëkk Sindia, man maa ko yor ci kër yaa ndaak muy sama yaay.
Waaw, lawbe ga kër yaa ndaak.
Sindia.
Waaw, Sindia.
Jàmbaar la de.
Waaw, jàmbaar la.
Couvre-feu ba léegi mu téye Sama problème mooy mën nañ ko dugal ci page Instagram bu Xalaas.
ba léegi, waaw. Mën nañ ko faa dugal.
RFM Xalaas, RFM l'officiel ci Instagram bi, mais problème bi mooy comme wérul.
Waaw, c'est ça, loolu moo ciy laxasu nag.
Voilà, équation boobu laa am.
Waaw, ku mu wérul, est-ce que mën ko?
Mën nañ na ko cee dugal.
Waaw, question la. Ah, dafa réer kat.
Waaw, dafa réer de moom.
Dafa réer loolu, donc je pense que mën nañ koo dugal. Dañ jub liñ ci jublu mooy mu feeñ.
Mu feeñ.
Mais tural ko rek, Ndiaye.
Dugal ko, dañ ciy jublu mu feeñ.
Tural ko, mën nga koo dimbali.
Mais moom li mu sàcc wax sax am na tuuti cohérence de.
Waaw.
Parce que moom turam nee na Guèye la sant. Bi muy wax turu papaam dane Guèye la sant.
Waaw, mun na am noonu la demee.
Moo tax moom soit. Ah, man de gëm naa li mu wax.
Mais intention bi mën nga ko def ci page bi. Nit ñi ñëw xool ko ci page bi. Du ñàkk am ku ko ci xam.
Pour xàmmee ko. Ay ca kon.
Waaw, nga wax nga bind information.
Bu feeñee nag nga soog ko dindi, waaye moom mën nga ko dugal moom
daal koy mën nga ko ci
Kon baax na, mais moom de ko yóbbu remercier ko bu baax a baax.
nga xool. Baax la.
Ndaw si xanaa Jàmbaar la de.
Waaw. Waaw, moom gis nga boo bëggee xam li kilifa ga doon wax. Jaamu Yàlla ci jaami Yàlla yi. Xam nga ki àndut ak xelam nga for ko, moom séentuwu ci dara.
Wutoo ci dara.
Dara nga ci séentu.
Wax dëgg Yàlla.
Yàlla rek la def.
Di sang di def yëpp.
Voilà, donc te xam naa ne Boo demee jaar na fu ne pour yëgle ko. Boo demee jaar na fu ne pour yëgle ko, Yàlla na ko ci Yàlla fay.
Njaay, ñii bu ñu nekkee ci lu baax di ko def, ñee ñu ngi ci leneen lu leen neex. Xoola ki kii def.
Lu mu def?
Sàcc oto jàmbur.
Waaw, te xamuñu kan la nag. Waaye daal gardien ba nga xam ne moo doon gardien oto ya, ba mu wooyee.
Fan la xewee d'abord? Dakar.
Dakar, waaw. Defe naa boo ci banlieue bi. Gardien ba daal, ba mu wooyee borom oto bi ni ko oto bi sàcc nañ ko, ca lañ ko gëj a gis.
Kan?
Moom gardien bi, déglu ko.
Waaw, bon, man de dañoo sàcc sama oto depuis le 4 octobre. Maa ngi tudd Lamine Diop, commerçant, di jaay Kër Massar, route de Jaxaay. Oui, en fait le 4 octobre dama xëy ay 5 heures du matin, sama gardien woo ma dama ba xam da nga yebal sa rakk mu jël si oto bi. Ma ne ko noonu, suma rakk mi ngi fii nii si kër gi. Mu ne ma oto bi de taal nañ ko ba yóbbu ko. Bon, depuis lors 4 octobre ba tey maa ngi wër. Bon, fu ne dem naa fa aussi, mais daal ba tey nii dara sotteegul. En plus gardien bi moom mënatuma ko teg bët ndax moom it dafa daw. Waaw, boobu ba tey mënuma fexe ba gis ko. Affaire bi nag jaaxal ma lool lool lool. Moo tax nag ma ne woon naa ñëw RFM, comme ça ma déclaré ko fi. Vraiment oto bi mi ngi nekk L200 Toyota, waaw, matricule DK 68 18 AS. Waaw, mais adresse portière bi sax ñu ngi ci tafoon benn taf, bind ci quincaillerie générale Kër Seydi Jamil, ba daal di bind ci porte oto bi macha allah. Macha allah bi moom xam naa même bu dee dañuy effacer kii bi tamit, macha allah bi moom mën na bañ a dem dañ. Waaw, léegi nag ku ko ci gis rek mu jàppale ñu, mu woo ñu ci 77 157 16 36 wala mu woo ñu 77 066 45 77. Ñu ngi ci waslu àq bu baax a baax a baax. Seen société gardiennage laa xam. Société gardien bi ñoo ma indil gardien boobu. Gardien mi ngi tudd Ibrahima Sall. Waaw, Ibrahima Sall la gardien bi tudd. Moom jour bi ma woowee 5 heures du matin boobu, téléphone rek la ma woo. Boobu ba tey man gisuma ko. À part ça day àbb ay téléphone di ma woo. Yaa ngi dégg, bu ma woowee su ma waxee ma ne ko yow fan nga nekk, pourquoi mënoo fee ñëw, mais du ma tontu quoi, day jékki-jékki coupé. Presque gardien bi ma ko xamee def na ci sama place un an 3 mois. Xam man ciment ak fer laay jaay, mais comme auto livraison bi saa bu ñu wàccee dañuy ñëw gaare ko foofu, te saa bu ñu koy gaare moom si boppam moo may guider booy bi ba booy bi gaare ba pare ñu door a dem. Xam nga par confiance un an 3 mois koo ko defal, bon da ngay xam ne kii kat amul benn intention wala dara quoi. Wax dëgg Yàlla keroog ba tey nii mënuma ko gis. Bi ma demee këram fekkuma ko fa. Bon, boobu ba tey même waa agent gardien bi sax, waa société am sax, ñoom si seen jëmmi bopp ñi ngi koy seet, mais mënuñoo fexe ba gis ko. Wax dëgg Yàlla depuis le 4 octobre ba tey.
Dégg nga Aba? Xaw ma nag dafa tiit, dafa ragal ñu jiiñ ko ko, xaw ma daal, mais daal gardien bi jour ba mu wooyee waa ji annoncé ko sàcc gi, keroog lañ ko gëj a gis, keroog la ko agence am gëj a gis.
Moom gardien bi.
Waaw, moom gardien bi. Kenn jiiñu ko ko nag waaye.
Kenn jiiñu ko ko waaw, mais comme demee na nii.
Waaw.
Na teel a génne boppam ci wax ji. Ah waaw, li ma leer mooy dégg na ko ah.
Dafa daw dem, kenn gisatu ko. Même fi mu liggéey kenn gisu ko.
Xam nga am na leneen lu ko mën a téye. Mën na am urgence, mën na am leneen ak leneen, ñaanu ma ko Yàlla, mais.
Te mënu ko wax fi nga xam ni foofu
lay liggéey. Waaw, loolu it lus na de.
Opposant yi nga doon wax mi ngi nii rek.
Njaay ngi nii rek de, Njaay de.
Ay xuyu ma.
Guy Mohamed Ndiaye.
Ya.
En tout cas bu dee seen waa kër ñu ngi koy dégg wala
Man kuy teel a bàyyi ci directoire de campagne bi lay doon.
Na xeer yi de.
Teel a bàyyi.
Mbaa da ngaa commencé sonn te leen xewagul. Ah, bu dee nii ngeen nar a àndee de dina metti moom.
Ah waay, man kuy teel a man yi ci am ca neexuma sax daa bari fi.
Baan man mii mu dénk communication gi rek metti na moom, xam sama wax dafa yéex.
Moom baan mooy communiquer. Baan mooy battre campagne boppam. Baan mooy wuti militant. Baan mooy defi réunion. Man conférence publique bi def pire sax.
Ñun de xamuñu ci dara.
Xam nga lu ma ko yëgal. Kaay defal publicité bi.
Ñun de xamuñu ci dara. Barke Yàlla, ñun kii wax naan bu kenn campagne ci plateau yi.
Waaw.
Mën nañoo bàyyi ndax ñun suñu wax ji amul njëriñ ndax ñun kenn dégluwuñu.
Non, candidat yi lañ wax, man waxuma de.
Ah ok.
Candidat yi lañ wax.
De kii ñu dénk communication geeg directeur campagne dégluwuñu sax, xamuñu sax ci lim ne.
En tout cas waa ji daal kenn gisu ko.
Waaw.
Lu doy waar la nje, mais Aba kër yi xumb nañ te kii di waa ji wax nii. Ay mbokkam suñ ko xàmmee Nañ ko récupérer, téye ko, wax ak moom, sinon dina def loo xam ne du ko neex, du neex nit ñi. Dafa nekk ci kër goo xam dañ leen ko abal, mais rakkam bi topp ci moom am jabar, jabaram jàppale ko ba mu tukki nekk bitim réew, am xaalis jënd kër gi ñu doon gi leen abal. Tabax ko, yaayam ne fa ak grand frère am ak jabaru grand frère am ak ay doomu grand frère am, mais moom nekku fa, jabaram nekku fa. Mais grand frère am bi mooy waaj a wax nii. Nee na dund gi muy dund ci kër googu dee ko gën, ndax léppam moom daal kenn déglu ko ci dara, kenn xaaru ko ci dara. Yaayam maanaam rakkam ba ne bitim réew mooy diriger moom, maanaam dañ koo xeeb, xeeb guñ ko xeeb tax na soo moytul dina gàddaay mbaa mu def na ko sudul noonu, ndaxte li muy dund dafa metti. Nekk ak sa rakk ci biir kër, amoo fa kàddu, dañ lay xas di la gaaruwaale, ndax sa rakk ji boppam moo la gën a yor. Te lii muy dund nii am na ñu koy dund jamono jii ci biir dëkk bi.
Moom ak frère bi am nañ affinité.
Am na ñeene ñoom frère yi amuñu woon benn problème, mais ba frère ba tukkee la yaayam la wax ni moo nekk seen diggante. Yaay ji daal frère ba nga nekk bitim réew te yor mooy joxe dépense, di fay courant, di fay ndox, jënd kër gi teg ko fa, kooku daal la ñëpp kii. Mais moom mi nga xam mooy taawu kër gi dañ ko multiplier par zéro, moom ak ay doomam ak jabaram. Ñe jabar ji sax dina wax ak yaayam ndax ñoom ñaar rek ñooy jigéen ci kër ga, mais déglul waa ji.
Waaw, man dafa am benn xalaas bu ma bëggoon a jàllale rek, parce que dafa am lu may jaaxal trop sama kër daal, moom laa bëgg a jàllale émission xalaas, bu ko defee ñëpp mën koo teewlu incha allah rabbi. Ndax li nga daan wax ne daanaa déglu sa biir émission yu baree bare ngay wax ne maanaam kër yi li ko lëjal mooy wa daanaka waajur yee ko lëjal, te itamit da ngay am sa yaay mu jur ay doomam, xam nga rek comme man nag dafa am lu ma jaaxal trop sama kër wax dëgg Yàlla, ndax dama mënta am benn baat sama kër wax dëgg Yàlla. Te it man ak sama rakk ñoo ko ne ñu bokk ndey ak baay. Yàlla dogal sama rakk ma nga France, Yàlla dogal man maa ngi fii di taqale. Da ngay bokk ak nit ndey ak baay muy sa rakk, rakk ja am ñu suufeel mag ji. Loolu nag moom laay dund fi mu nekk nii, loolu laay dund fi mu nekk nii. Li may dund Yàlla xam na ne bu ma la ko waxee sax da nga naan déedéet, barke Sëñ Tuubaa. Kër ga dama faa nekk, kër ga dañ la ko abaloon. Xam nga sama rakk bi mësuma réeroog moom ci dara, bi muy nekk Sénégal mësuma réeroog moom ci dara, mësuñoo jotee ci dara. Xam nga Yàlla dogal ñu abal ñu kër foofu. Moom bi mu tukkee kër ga daa dem moom ba da koo jënd ci xaalisam. Kër ga sama rakk bi moo ko moom, moom moo ko mujj jënd, moo ko moom wax dëgg Yàlla. Waaw, léegi sama soxna moo fa nekk ak sama yaay, moom soxnaam nekku fa, sama soxna moo fa nekk ak sama yaay, jaboot na ak sama soxna. Man léegi li nga xamante ni bii moom laa fay dund, lii dafa yàgg, du ay fan du ay weer, ay at la. Sama papa dafa teel a génn àdduna. Pàkk nag yàgg naa ko bëgg. Sama benn xarit doon ma bëgg a jox pàkk Tuuba teenu maam Seex. Bi ma àndeek moom ñëw ci sama yaay expliqué ko, sama yaay dama cey génn pàkk boobu, dama cey génn, ma génn ci. Lu ma liggéey, lu ma fortaat, mu néew mu bari, dama ko yóbbante ci kër gi. Sama rakk bi nag li muy def moo ëpp li may def, bien sûr li muy def moo ëpp li may def. Xam nga Yàlla dogal moom dafa tukki. Léegi bi nga xamante ni bii man lépp loo xamante ni bii disité naa ko ci sama njaboot, sama yaay moomu ci njëkk génn. Lépp lu ma bëgg sama yaay moomu ci njëkk génn. Sama rakk bu ma demee ba dëngoog moom lu ci baree bari ci sama yaay la. Bu ma demee ba dëngoog moom lu ci baree bari ci sama yaay la. Mais mosuñoo réeroo ci dara, mosuñoo dëngoo ci dara wax dëgg Yàlla, man ak sama rakk. Yoonam wi mu njëkk a ñëwee, yoonam wi mu njëkk a ñëwee ñëw na ba dem, yëgu ma ne dem na. Ñaareel bi yoon bi mu njëkk a ñëwee ñëw na ba dem, yëgu ma ne dem na. Xam nga lu ci baree bari lu ñuy def, lu ci baree bari ci kër ga dañ ma koy nëbb, lu ci baree bari ci kër ga dañ ma koy nëbb. Demoon naa ba disité ne leen dama leen di bàyyee kër ga ma def. Dem naa ba ne leen ñu baree ngi gàddaay seeni kër di bàyyi seeni kër, lu mel nii ko waral. Pàkk boobu sama xarit bi doon ma jox, sama yaay moo ma ci génn, mais bu ma ci génn wutoon ba nëgëni, kon ba nëgëni maa ak sama kër. Kër gee nag sama rakk bi moo ko moom, dañu ko abaloon, moom moo ko jënd ci xaalisam, moo ko moom. Ndax am na ci lu baree bari loo xamante ni bii kooku ma bokkal ndey ak baay mi ngi koy def, man ñëwiwuma koo def. Soxna si nga xamante ni bii ñaareel bi nga xamante ni bii moom laa takkoon, ñaareel booba wax nañ ma ci lu ne, dégg naa ci lu ne, te yaakaar naa nit ki dafa ñaan Yàlla amassé, doonte ab def defam sama def def demewul noonu it duñ ko gis. Xam nga nit ki bu fekkente ni bii da ngaa bokk ak moom ndey ak baay, Muy def yow mi nga xamante ni bii yow yaay mag, sa doole bëriwut, mu néew mu bari yaa nga def sa def def kenn du ko gis, def defu kële la ñuy gis, mais yow la ngay def kenn du ko gis.
Dégg nga Ndiaye, waa ji sonn na trop trop trop, mais ci biir ay waxam da nga koy dégg mu ne dafa takk ñaareel. Ma relance ku ni ko yow, est-ce que ñaareel du ñaareel bi nga takk moo la indil ay problème? Nooy nekkee ci kër moo kër ga dañ laa yor dund lekk ak naan ba pare nga naan da ngay takkum ñaareel. Ci loolu tontu na ma ci, su ci xajoon ñu ñam ci tuuti rek.
Ayca.
Ayca.
Maa ngi def nag li ma tollool, sama doole bëriwut, maa ngi liggéey, maa ngi daan sama doole, maa ngi def li ma tollool. Liggéey bu ma gis dama ciy dem, bay ak lépp, liggéey bu ma gis fuñ ma woowee liggéey dama fay dem taqale liggéey. Bu ma amee yóbbante sama kër, bu ma amul xam ne oomu lu ci baree bari daal maa ngi koy dund loo xamante ni bii du ay fan, du ay weer, ay at la, dafa yàgg. Sama yaay fa ne ak sama soxna ak samay doom ñoo fa ne kese. Sama soxna man mi mag moo fa ne ak sama yaay. Sama rakk bi soxnaam nekku fa, sama rakk bi soxnaam nekku fa, moom soxnaam nekku fa. Yàlla dogal na mi ngi ak ñaari soxna, mais soxnaam nekku fa. Lépp lu ma bëgg suba ba ngoon daal duñ ci ànd ak man. Lépp lu ma disité suba ba ngoon ne nangam ak nangam laa bëgg, loola duñ ci ànd ak man. Lu ma wax ñu feneti ma, lu ma wax ñu feneti ma. Sama rakk yi nga xamante ni bii man ak ñooma bokk benn ndey sax, man ak ñooma bokk benn ndey sax, am na ci ñoo xamante ni bii daanaka li ma yorul daanaka tax na fenn fu nekk la ñuy wër di yàq sama der. Barke Sëriñ Tuubaa, fenn fu nekk la ñuy wër di yàq sama der. Disité woon naa ni leen carrément kër gi dama leen koy bàyyee, seet nu ma def. Sama papa nekku fi, dafa teel a génn àdduna. Sama papa bi muy génn àdduna xawma ci moom dara, dañ ma koy nettali kese. Mais xam nga Yàlla dafa dogal sama rakk bi soxnaam si mu takke Dakar moo ko jàppale ba mu tukki. Mais day am loo xamante ni bii nit ki bu fekkente ni bii Yàlla dafa dogal rakkam yor ka nga xamante ni bii mooy mag, ñu suufeel ko, daanaka mën naa ne man samay wax du dem fenn, samay wax ak ngelaw li naawa yam. Bu ma waxee samay wax kenn du ko considéré, bu ma nee def leen nii samay wax kenn du ko teg fenn. Même ki nga xamante ni bii mooy sa rak mu am lu mu def ñu ne gong, lu mu def ñu ne waaw. Même boo defee bu defee naka su dul noonu noonu sax, bu waxee wax joo xam ne du dëgg sax ñu ne wax na dëgg. Waajur ak nu mu mën di demee rek du jeng, ka war a jiital, ka war a jiitu jiital ko, ka ca topp topp. Affaire bi noonu la demee moo tax.
Fenn laa àndutul ak dama ko laaj ni ko fenn laa àndutul ak yow. Yow problème yi ngay dund yëpp ngay dem di takkub ñaareel di yokk sa bopp ay problème. Mun ma ñaareel bi dañ ko ko may te ñu ko ko mayee 3000 la ca def. Donc ndaw si sëy si wul woon sax quoi, mais sëy boobu mujj na tas ba ndaw sa delluwaat na ca kër ga mu doon sëy, mooy ñaareel bi.
Léegi nag.
Waaw.
Situation bi muy dund, frère bi am te nekk bitim réew moo ko mën a régler.
Moo ko mën a régler, waaw.
Na jël waa ji taf ci boppam. Bokk bëgg ba bokk bañ.
Ku ni sama baay.
Xam nga luy conséquence bi? Mooy kii su gëmul Yàlla, heure bu xëyee ci lu yàqal frère bi lay xëy. Bon, bien vrai que Yàlla yàqal nag.
Su gëmul Yàlla.
Waaw, su gëmul Yàlla heure bu xëyee. Te Sénégal li fi gën a yomb mooy
yàq.
Yàq. Dégg ko di ku naan ku ni kon koo dégg mu naan sama baay su doon dund ma yóbbu ko Amérique, yóbbu ko France, wala ma yóbbu ko Màkka, wala ma étaasal ko, te sa baay taaw baay du dund, nekk ci ay tolof tolof, li ngay wax du dëgg.
Mais moom loolu rek ko koy faj. Bu dee yëg na ko, na jël waa ji taf ci boppam, jël léppam di ca jaarale.
Ndiaye.
Information. Guy Marius Sagna, 3 mois avec sursis lañ ko tëj. 3 mois avec sursis. Guy Marius Sagna, waay.
Yàlla na ko Yàlla taxaw.
Ay ci ñi am xalaas mën nañoo envoyé seen xalaas wala ñu woote ci 77 150 17 17.
Te yow thème bi waxoo ci de.
Dama xam ni lu xaalis bari bari, lu mu neex neex neex, lu succès ak voyage ak yooyu yëpp neex, famille ko gën a neex fopp.
Waaw.
Te ni da ngay am kilifa. Mën ngaa mag sa ndey wala sa baay, waaye sa mag mënoo koo mag.
Waaw.
Te dañuy xeeb ay ñaani mag ak ay ñaani famille ak yooyu, nañ ci bàyyi xel.
Gars yi dañuy wuti ay yéene di grand frère te sa baay taaw baay ne fi.
Nañ ci bàyyi xel bu baax a baax a Xeeb sa famille ku ko def.
Waaw.
Ña nga àndal tey bu subaa mën nañ laa xeeb.
Ah.
Allo présidence.